Abdoulaye Bob, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam, El Hadji Mouhamadou Biteye.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Lool fegoog yow ci suba teel gi.
Adama, sa jingal bi set na. Dem ko xoromal tuuti.
Géej nga ci tool yi, waaye ba léegi ileer gaa ngi fi.
Waa, jafandu rek, xam nga.
Soobuwaat nga ci sa mënin.
Xam nga dama laa jàppal tànk rek. Xam nga bu ma la gisul yenn heure yi, damay ñëw jàppal la tànk, ndax yow da nga di sama waay.
Ba mu géej ñàkk. Warta géej, warta géej.
Yaa ngi may boole ak askan wi de, ah.
Warta géej de. Yenn saa nga xel sa xëy seeg ileer bi ci tool yi. Am na ci solo.
Waaw, nañu gàddu ileer yi jublu ci mbay mi.
Am na ci solo.
Am na ci solo. Ayca Abdoulaye Bob, mu mel ni nag yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Dañu koy tàmbale ak Walfadjri yéenekaay.
Walf Quotidien xëyee tey Ousmane Sonko daanaka am na pexe geneen goo xamante ne bu munta dem élection, am na candidat plan B ba fës na. Bassirou Diomaye Faye la tànn ngir fas yéene ko jiital ci élection présidentielle ñu jëm. Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ne Ousmane Sonko ci jamono ji ma ngay pousse pion ngir xool naka lay doolelee kii di Bassirou Diomaye Faye. Loole nag déggoon nañ ci waa Pastef. Yéen kabit Walf Quotidien dikkaat ak ñun ci combat Lac de Guiers 2 ak Siteu. Siteu daanu na nam, waaye nag moo gagné ndax daanaka moo bëre bëre ba, bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien.
Ayca, bu ñu jógee ci Walf Quotidien, dañu dem ci 24 heures.
Taxaw seetlu la def ci candidature Bassirou Diomaye Faye mi fas yéene dagaan baatu askan wi ci turu Pastef. Parti googe ñu tas, Bassirou Diomaye Faye candidature am la ca laxasu ak la ko sokek la ko wundu la ko ca mun a dab. Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna ak Abass Fall ak Malick Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ànd nañu ngir dooleel Bassirou Diomaye Faye ci googule candidature. Waaye nag ndajeeb njiitu réew Macky Sall ca Fatick jur na coow, jot na dànkaafu ñu bari, dal sax ci ay cadre Casamance mel ni kuy wax ak Atepa Goudiaby. Loole nag doon lu metti lool. Seydi Gassama mi xam le ne njiitu réew Macky Sall warutul waxee noonu jëmee ci askan wi.
Acca, ñu dem ci Turbine yéenekaay.
Turbine ne gannaaw ba mu ñàkkee ca CEDEAO, ñàkk ca Cour suprême, moom Ousmane Sonko deltu na ginnaaw ci candidature am. Mel ni nag Bassirou Diomaye Faye moom la bëgg a jiital, tànn na ko mu doon plan B bu Pastef, moom la fas yéene demee ci élection. Nañuy demee ci parrainage bi, waa Gëm sa bopp fës nañ ci. Mu ngi ci yéene bi di Turbine. Turbine di ñu dégtal njiitu réew Macky Sall ay weer dong moo ko desee ci bopp réew mi, waaye ma ngay dànka foog di menacer. Kaddu yamu yëkkati ca Fatick doon lu tàmbalee jaaxal ñu bari. Mu ngi ci yéene bi di Turbine.
Ayca, ñu dem ci Source A.
Source A, Mouhamadou Biteye mu ngi ñu dégtal plan B bu Pastef fës na, Bassirou Diomaye Faye moom la ñu tànn. Yéene cabinet nag dossier moo ko tënk ci jamono ji, moom candidat bu ex Pastef, ndax dossier judiciaire goo xamante ne moo tegu ci ndoddam, ñu toppee ko tamit li nga xamante ne mooy dañ ko criminaliser googule dossier, fas yéene ko yóbbu ci instruction. Bokk na ci Bassirou Diomaye Faye di candidat bu Pastef. Yéene cabinet juróom-ñaari mbir yu ñu toppee Ousmane Sonko moom lañ ko toppee ci jamono ji, ba tax na maître Ousseynou Gaye joxe na ci xalaatam ne bu ñu deful ndànk, Bassirou Diomaye Faye mi de candidature am mun naa tàq suuf lool ci élection présidentielle yu 2024, ndax saay buñ ko càmbaree dossier recours xejatu fi ak li des ci élection yi, ba tax na parrainage guñ koy tuddal sax mun na cee bañ am dara.
Mandat kat la mandaté?
Mu ngi mandaté Bassirou Diomaye Faye, moom la Ousmane Sonko mandaté ci jamono ji mu doon candidat bu Pastef nara dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024. Yéene cabinet Ousmane Sonko daanaka deltu na ginnaaw ca la mu waxoon nee na waqeet doonatul daanaka candidat bu Pastef, ndax ni ko yoon tënkee, ba tax na mu fas yéene xàllal yoon kii di Bassirou Diomaye Faye. Mouhamadou Biteye, ñu ngi seen jor gi ñu dénk wàllu koom pour réew mi, Mamadou Moustapha Ba mi dellu soit ci fond force Covid 19 luubal gañu ne moo ci amoon la ca xewoon yépp. Dossier gi ni mel yoon mu ngi koy topp, mu ngi ci yéene kabi di la mandat.
Ayca, ñu dem ci Critique.
Critique mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Macky Sall mel na ni mayeetul dara ci jamono ji ci mbirum Ousmane Sonko, ba tax na buggatul kenn ñaañ ko ci njekk, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Dànkaafu na ay cadre Casamance ku mel ni Atepa Goudiaby. Loolee nag Birahim Seck bu Forum Civil ak Seydi Gassama njiital Amnesty International ànduñu ci ni njiitu réew mi Macky Sall waxee jëmee ci Atepa. Élection présidentielle yu 2024, Khalifa Sall moom bëgg na fexe ba Sénégal doon benn, ñu fexe ba bay dundee mun fee sax, xamle na ko. Yéene kaa bi moo ñu ko yëggee.
Tey ji ci suba enquête yéene kaay lan la enquête tey?
Lam ñu enquêtal koppar yi nga xam ne moom la Sénégal war a doxee ci atum 2024, projet de loi de finance googe xayma nañ ko ay walisu xaalis. Yéene kaa bi moom la ñu xaymaal, daanaka natt nañ ko ci 7003 milliards ak yu toftal. Bokk na ci bëgg nañu ci croissance bi atum 2024 ñu mun caa yegg ba 9,2%. Mu ngi ci yéene kaa bi di enquête.
Ayca, suñu jantub réew di Le Soleil.
7003 milliards yu toftal muy xayma koppar yi nga xamante mooy budget 2024, bokk na ci fañ koy jëmale ci wàllu investissement ak yeneen ak yeneen. Soleil xëy na ci indi leeral. Bokk na ci tamit lu aju ci wàllu bor gi mun naa oyof toy ci ndoddu Sénégal. Mouhamadou Moustapha Ba moo ni waxee ci biir yéen bi di Le Soleil.
Acca, ñu soobu ci wàllu tàggat yaram, tàmbale ko ak Stade yéen kay.
Gaynde Njaay mbara wàcc, gaynde yi defati nañu jaloore keroog seen digganteeg Soudan du Sud. Dañ leen a noggatu, daan leen 4 bal ci dara. Bokk na ci Sadio Mané mi nga xamante ne dugal na ñaari but, yemook nag 100e, maanaam 100 sélection ci équipe nationale. Ni équipe nationale footballé ci googule match jëm ci éliminatoire mondial 2026, moom la yéene bi di Stade xëy duñu faram-fàcceel.
Acca, suñu làmb nag tey ji fan la dem? Xanaa arène nationale.
Arène nationale, Lac de Guiers 2 mi gagné Siteu ci avertissement. Yéene bi di suñu lamb ne Siteu daanu na, waaye nag mel na ni moo daan ci googule combat, ndax wone na fa xereñ, wone na fay tamit song ak dóor jàmmarloo ki nga xamante mooy Lac de Guiers 2 mi mujjee nag jëlee ndam la ci avertissement goo xamante ne joxoon nañ ko Siteu. Yéene bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Ëllëgu Lac de Guiers 2 ci lamb ji bu jógee ci Siteu, kañ la war a sampal ndënd? Laaj la gu samp la ci biir yéene bi di suñu lamb. Mouhamadou bi tey El Hadj, yem ak fu ñu jeexale tënk xibaar yi ci yéenekaay yi, dañ leen ko faram-fàcceel askan wi na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg.